الحمد لله الذي جعل الأنبياء أكرم خلقه، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي خصه الله من الخصائص ما فضله بها على سائر رسله، وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، الخطبة في الإسراء والمعراج. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi tànn yonent yi def leen ñu gën ci mbindeef yi, waaye mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen biir, jagleel ko ay mbir yoo xam ne tax na biir yonent yooyu gën ci nit ñi, gën ci mbindeef yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Ñu ngi ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla def ci yonent bi, def ko ci ñoñam, def ko ci ay saxaabam ilaa yawmi diin. Mbokk jullit ñi, sunu xutba tey mu ngi aju ci benn guddi gu rëy ci guddi yi yonent bi paase fii ci kaw suuf. Yàlla tere la ko ci ab tukki akub yéege boo xam ne yéege na ko ci guddi googu, muy loo xam ne Yàlla mosu koo defal benn mbindeef. Muy guddi googu ñuy wax guddi rañaan, di xew-xew boobu ñuy wax al Isra wal Mi'raj. Tukki boobu lañ bëgg a tënk ci sunu xutba bi, wax yi gën a fés ca ya fa xew ak yi xew ci tukki boobu ak li jullit di jële ci loolu ci ay jàngat. Mbokk jullit ñi, loolu ñuy wax guddi rañaan, xew-xew boobu mu ngi xew ci atu fukkeel bi ci bi Yàlla yónnee yonent bi, ci li gën a siiw ci waxu boroom xam-xam yi. Am ñu ne ci weeru Rajab la amee, muy ndey koor. Am ñu ne déedéet, mu ngi amee ci weeru gàmmu, maanaam ci même weer bi mu juddoo, ci même weer woowu bi ko Yàlla yónnee ba mu am 10 at, ci la tukki bi amoon. Kon tukki bi daal bi muy am boobu yonent bi am na 50 at wala 50 at ak lu teg. Tukki bii nag mu ngi am, xew-xew bii mu ngi am gannaaw ay mettit yu metti yu dal yonent bi ci baayam Abu Taalib génn àdduna, soxna Xadija génn àdduna. Ñooñu amoon taxawaay bu mag ci wetam, ci défendre ko ak aar ko ci loru yéefar yi. Muy ay njàqare, muy ñaari njàqare. Ñetteelu njàqare bi mooy dem bi mu dem Taif, muy bés bi gën a metti ci yonent bi pour woo leen ci lislaam, ñu sànni ko ay xeer, boole ko ay xale ak ay dof, dàq ko, génnee ko dëkk bi. Gannaaw ñetti njàqare yu metti yooyu ak tiis yi paase yépp ci daawa yonent bi, ci la ko Yàlla terale tukki bii. Nan la Isra ak Mi'raj deme? Yonent bi alayhi salaam mooy nettali. Nee na damaa toog ba geewe paase, fi ma tëdd ci sama néeg, mu mel ni dañoo xar plafond néeg bi. Nee na Jibril wàcce ci, nee na mu ngi yor benn cafetière, benn satala boo xam ne am na lu mu ci def. Nee na noonu lañ ma jëlee, Jibril ak ñi mu àndal ci malaaka yi, yóbbu ma ca Kaaba ga. Bi ñu demee, dañoo xotti sama dënn. Bañ ko xottee, ñu raxas ko, sama biir baag sama dënn bi yépp, ñu raxas ko ak ndoxu Zamzam ba mu set. Nee na ñu jël cafetière boobu wala satala boobu mu yor, muy ñu yor, nee na ñu sotti la ca nekkoon ci sama dënn. Mu ne ndekete loola xam-xamu xikma la ak imaan lañ ca defoon ba mu fees. Nee na ñu sotti ko ci sama biir dënn ba mu fees ma dell.
Nee na bi loolu amee, Jibril indi alburaax, ñu ngi ko laltaayal, tegal ko ay laltaay, ba pare ñu ngi ko defal ab ngalaab. Nee na nag dàbba jooju di alburaax dafa weex tàll, gën naa njool mbaam, waaye gën naa gàtt berkelle, maanaam diggante fas la daal ak mbaam ci njoolaayam. Nee na muy ab dàbba, ab jur bu yéeme, ndax gaawaayam. Nee na fu mu teg bëtam, tànkam àgg na fa, moom alburaax. Nee na bi ko Jibril taxawalee pour ma yéeg si, dafa mel ni lu bajantu. Nee na Jibril teg loxoom ci kawam ne ko: "Alburaax, looy def nii? Xanaa moo kii la nar a war tey, kii nar a war sa kaw tey, kenn mësulaa war ku mel ni moom." Nee na alburaax daa di ne teg. Nee na ñaq di sotteekoo ci kawam, mu daa di suufeel boppam. Nee na ma war ci mag Jibril. Boroomam yi am na ñu wax ne li tax alburaax bajantu bajantu boobu mooy diggante yonent Yàlla Isa ba ci yonent bi 500 at la. Diggante boobu daa yàgg, kenn waru ko ci, tax mu xaw a fàtte ay mission bi ci yonent bi bëggee yéeg, mu bajantu. Am ñu ne déedéet, mbégte ak kontaante moo ko yëngatuloo, comme ni montagne Uhud def keroog ba ca yonent bi taxawee ak Abu Bakar, montagne bi dafa kontaan ba yëngatu, jaayu. Yonent bi ne ko: "Yow montagne Uhud, dalal te xam ne man maa nekk sa kaw ak Abu Bakar ak Umar ak Usmaan." Am ñu ne alburaax dafa bajantu ngir ne dafa sàkku ci yonent bi mu tegal ko loxoom ci kawam, mu tamponné ko ngir yowmal qiyaam mu mën a tiitaroo garaat boobu yowmal qiyaam. Almuhim, bajantu na, Jibril wax ak moom, mu dal. Yonent bi alayhi salaam daa di yéeg moom ak Jibril. Yonent bi nee na ba ñu ñëw Baytul Maqdis, te mooy Jérusalem. Nee na ma yeew alburaax ca fa nga xam ne fa la ko yonent yi daan yeew. Nee na ma dugg Baytul Maqdis, julli fa ñaari rakka. Nee na nag foofu la tukki bi ci suuf jeexe. Foofu it lañu yemandi ak buraax, yeew ko foofu. Nee na nag maag Jibril ñu continuer, Yàlla yéege ñu ci asamaan yi. Nee na ñu dem ci asamaan su jëkk, muy première asamaan. Jibril daa di fëgg. Ñu ne ko: "Kookan la?" Mu ne: "Man la Jibril." Malaaka bi ne ko: "Koo àndal?" Mu ne ko: "Muhammad." Mu ne: "Ah, kon yónni nañ ko?" Mu ne: "Waaw." Yonent bi nee na ñu ubbil Jibril buntu asamaan bu jëkk. Nee na ma fekk fa maam Aadama. Nee na maa ngi ko fekk mu toog, maa ngi gis ay jëmm ci côté ndeyjooram, di gis ay jëmm ci côté càmmoñam. Nee na bu xoolee ci jëmm yi ci côté ndeyjooram, day kontaan reetaan. Bu xoolee ci jëmm yi ci nekk ci côté càmmoñam, nee na day jooy. Nee na ma laaj Jibril, mu ne ko: "Kii Aadama la, samaam Aadama la. Ñii mooy waa aljanna ci booru ndeyjooram, bu leen xoolee kontaan. Ñeneen ñi mooy waa sawara ci ay sëtam, bu leen xoolee xolam jeex, mu jooy." Nee na ñu romb asamaan soosu, dem asamaanu ñaareel. Nee na ma fekk fa Yaxya ak Isa, ñoom ñi nga xam ne ñaari doomu ndey lañ, maanaam Isa ak Yaxya seen ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay. Yonent bi tudde leen ibnal xaala. Nee na ñoom laa fekk ci asamaanu ñaareel. Nee na ma nuyu leen, ñu fay ma. Ma daa di continuer, Jibril présenté ma leen, ne ma kii Yaxya la ak Isa. Nee na ñu daa di jàll ci asamaanu ñetteel bi. Nee na ñu fëggaat, ñu ubbil ñu. Nee na ñu fekk fa yonte Yàlla Yuusuf. Jibril présenté ma ko. Yonent bi nee na: "Waqad utiya chatral jamal." Nee na Yàlla nga ko jox ci taar loo xam ne daa mel ni daal bi Yàlla bindee taar def koo xaaj ñaari xaaj, benn bi mu jox ko Yuusuf, la ca des la séddale mbindeef yi ngir taar bu yéeme bi ma gis ci yonte Yàlla Yuusuf. Nee na ñu romb asamaan soosu dem ci asamaanu ñeenteel, nee na ma fekk fa yonte Yàlla Idris, ma nuyu ko mu fay ma. Nee na ma continuer ñu dem ci asamaanu juróomeel, nee na ma fekk fa yonte Yàlla Haarun mi nga xam ne mooy frère yonte Yàlla Muusa. Nee na ma nuyu ko mu fay ma. Ñu daal di continuer dem ci asamaanu juróom benneel, nee na ma fekk fa yonte Yàlla Muusa Ibnu Imran ci asamaanu juróom benneel. Nee na ma nuyu ko mu fay ma. Nee na ba ma continuer di dem, yonte Yàlla Muusa dafa jooy. Ñu laaj ko ne ko: "Yow looy jooy, yow yonte Yàlla Muusa?" Mu ne: "Dinaa jooy ndax kii benn xale la bu ma mag fuuf, ñu yónni ko sama ginnaaw. Yàlla jox ko maqaama boo xam ne man aw ma ko. Ba pare li nar a dugg aljanna ci xeetam moo ëpp li nar a dugg aljanna ci sama xeet. Dama koo ñee ci ñaar yooyu ba mënatumaa téye sama bopp, ma daa di jooy." Yonent bi alayhi salaam nee na ñu continuer dem ci asamaani juróom-ñaareel, Jibril fëggati, ñu ubbil ko. Nee na ñu fekk fa yonte Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Nee na mu nga wéeru ca Kaaba googu malaaka yay aje ca kaw, muy Baytul Maamuur. Nee na ci la Ibrahima wéeru. Nee na Baytul Maamuur boobu ma gis malaaka yi di dugg di génn. Jibril ne ma: "Fii bés bu jot bi Yàlla bindee àdduna ba tey, 70,000 malaaka dinañ fi dugg, te suñu génnee duñ fi duggaat ilaa yawmi diin." Nee na noonu la ñuy continuer di dugg di génn, ndax daa mel ni Kaaba ci ñoom ñu di ca aj. Yonent bi alayhi salaam nee na ma nuyoo daa di continuer, ñu daa di may jàlle nag ci Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha genn garab la goo xam ne ma nga ca kaw. Foofa la xam-xamu mbindeef yépp yem. Ñu ne benn mbindeef mosu koo paase, du nit du malaaka. Maanaam dañ koo tudde garabu yemukaay bi, nga xam ne li nit ñi xam ca kaw ci mbiri Yàlla ak li mbindeef mos a xam ci mbiri Yàlla, Sidratul Muntaha la yem. Foofu nag la Jibril yem, tàggatoo fa ak yonent bi. La des ca sa yéege ba, Yàlla moo ko yéegeel boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi alayhi salaam nee na Yàlla daa di may yéegeel boppam man kese ba ma àgg li mustawan asma'u fihi sarif al aqlaam. Nee na ma àgg fu kawe foo xam ne big ya Yàllay binde ay dogalam, malaaka yi di ca binde ay dogalam, maa ngi dégg na xalima yi xeet-xeetee ca kaw këyit ya ñuy bind dogalu Yàlla yi. Nee na nag foofa la Yàlla daa di waxeeg man ay kàddoom yoo xam ne dara doxul sama digganteeg moom, kenn jottaliwu ma ko, Yàlla mooy wax, ma di ko déggal sama bopp ci li kawe asamaani juróom-ñaar. Nee na moom alayhi salaam, bi Yàlla waxeeg man kàddu yooyu, ci la farataale ci man 50 julli ci bés bu jot, maag sama xeet ñu war koo julli. Nee na nag ma daa di dem aljanna visiter ko, daa di gis sawara, gis Malik mi nga xam ne moo yor mbiri sawara. Nee na ci lañ may wone itam Masiihu Dajjal ba ma gis ko. Nee na bi loolu yépp amee, ci laa nag commencé di wàccaat nag, tukki bi foofa la yem, may wàccaat. Nee na bi ma ñëwaatee ba ci yonte Yàlla Ibrahim, def ma ne: "Muhammad, yaa ngi wàcc, soo demee nag ma nuyul sa xeet, nang leen wax ne aljanna rafet na, neex na, doon na ay bayaal, Yàlla bàyyi na fa ay bayaal yoo xam ne ku bëgg Yàlla jëmbatal la fa garab ci bayaal yooyu, te su ko jëmbatee foog nga dem ba lekk ci garab googu, kerlu ci ronam, del wax subhanallah Walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Na nga ko wax sa xeet, ku ko ci wax na ko wóor ne bayaal yooyu des aljanna, Yàlla jëmbatal na ko fa garab te dina dugg aljanna ba kerlu ci ron garab yooyu. Nee na ma tàggatoog Ibrahima, wàcc nag ci yonent Yàlla Muusa ci asamaani juróom benneel. Yonent Yàlla Muusa laaj ma ne ma: lu sa borom waxanteeg yow ci wàllu ay santaane? Mu ne ko: ah, sant na ma day 50 julli yuñ koy war a jullil bés bu jot. Yonent Yàlla Muusa ne ko: dellul ci Yàlla nga ñaan ko mu wàññil la. Man xeet wi ma àndaloon ñoo ëpp doole sa xeet, ñoo leen gën a mën a dékku, waaye lii sax ñoom attanuñ ko, te xam naa nit ñi avant yow. Demal nga ñaan Yàlla sa borom mu wàññil la. Nee na ma dem, Yàlla teggil ma juróom yi. Ma ñëwaat ci Muusa, mu ne ko: demaatal, xam naa nit ñi, boo wéyalee lii duñ ko attan. Nee na ma demaat, Yàlla teggi juróom yi. Noonu la yonent Yàlla Muusa continuer ak yonent bi di ko yebal. Yonent bi nee na may dem, Yàlla di teggi par juróom ba mu des juróomi julli. Nee na yonent Yàlla Muusa ne ma: demaatal. Ma ne ko nag rus naa Yàlla sama borom. Nee na moom alayhi salaam, bi loolu yépp amee, dafa wàccaat ca Baytul Maqdis. Yàlla dajaleel ko fa yonent yépp yu mu mës a yónni, mu jiite leen fajar, moom sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu leen jiitee ci la daa di waraat alburaax, daa di ñibbi si Màkka te bët setagul faraas. Bi mu ñëwee, mu xëy dajale waa Màkka di leen nettali li xew. Ñu ne ko nag: mosoo wax luy wone ne li ngay wax dara du ci dëgg, lu leere ni sa wax ji tey. Baytul Maqdis doxu 3 weer la ci sunu tukki ñun, dem baag ñëw. Yoo nga man faa dem ci benn guddi, ñëwaat fii te bët setagul faraas. Loolu day sa waa ji li mu lay gëm yépp mooy Abu Bakar, su ko déggee tey dana ko weddi. Ñu dem woo wax ko ko, mu ne ko bu dee moo ko wax dëgg la. Yéefar yi dajale yonent bi ne ko: kaay ñu seet ndax li nga wax dëgg la. Xam nga xam nañ ci moom ne mosul dem Baytul Maqdis. Ñu ne ko: wax ñu jàkka ja na mu mel. Laaj ko ci ay laaj. Yonent bi nee na ñu laaj ma ay laaj yoo xam ne jotuma ko faa seetlu, ndax tukki bi doon na tukki boo xam ne yonent bi lu ko Yàlla newul xool ko du ko xool. Moom la ko ñoroon Baytul Maqdis mooy julli fa ñaari rakkaa ba muy dem, ba muy wëjjeeku mu jiite fa yonent yépp sëlmal daa di dem, nekku fa di xool ay potoog ay buntoog yooyu. Nee na ma ñëw nag, yéefar yi daa di may tànc ne ma wax ñu ñaata buntu la ak poto ya ak yu ko niru. Nee na ma daa di tiit. Nee na Yàlla yëkkatil ma Baytul Maqdis ba ma mel ni ku jàkkaarloog moom ci fi ma taxaw, luñ ma ca laaj rek ma daa di koy tontu. Mbokk jullit ñi, loolu mooy a tënk li nga xam ne mooy al isra, te mooy rañaan ga, tukkib suuf ba ak tukkib kaw ba ci benn guddi. Loolu mooy li gën a am solo ca lañ leen ca tënkaloon. Allahuma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin annabiyi al ummi wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi kama yanbaghi li jalali wajhihi wa azimi sultanih, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin akrami anbiyaih wa alihi wa sahbihi wa atbaih. Ayuha almuminun, yustafaadu min qissati al israi wal miraj min addurus ma yali. Mbokk julit ñi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaam, tukki bi ëmb na ay jàngat yu bari. Bokk na ci jàngat yooyu mooy teraanga bi Yàlla teral yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jagleel ko tukki bi nga xam ne ab yonent mësu koo tukki.
Won ko ci ay kéemaan loo xam ne kenn mësu koo gis ci ay mbindeefam, du nit du malaaka. Yonent bi gis ci kéemtaani tukki bi amul kenn ku ko mos a gis. Mu won ko ci ay kéemaan, waaye mu teggile ko ci tiis yi nga xam ne dajaloo na woon na ci kawam avant tukki boobu. Depuis bi yonent bi commencé daawa ba bi muy am 10 at, at mu mu romb rek day mel ni at ma ca topp day gën a metti ci ay lor ak ay xeex ak ay weddi. Ba ci fukkeelu at ba yu bari dajaloo ci kawam, Yàlla may ko mu tukki tukki bi ngir won ko ay kéemaanam, waaye ngir fàtteloo ko ay tiisam, waaye itam ngir mu gën cee dëgërloo ci liy ñëw ci daawa, imaanam, xikmaam, xam-xamam, ngëmam Yàlla, yaqiinam yépp daal di yokkoo ci tukki boobu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu teraanga ju fés la bu Yàlla teral yonent bi. Dinañ jàngate ci tukki bi mooy rëyaayu kéemaan yooyu ak mbir yooyu yonent bi gis ci tukkim boobu. Rëyaay yi yooyu rëy tax na ba Yàlla préparé ko xotti dënnam, feesalaat ko ngëm Yàlla ak xikma. Ndax bu loolu amul woon, kon kéemaan ya mu fa gis ak mbir ya mu fa gis, yonent bi du ko mën a dékku te xelam demul. Looloo tax ñu xotti dënnam, feesalaat ko ngëm Yàlla, defaat ci xam-xamu xikma ba mu mën a attan la mu nar a gis ci ay kéemaan. Tukki bi feeñal na doole Yàlla ak kàttanam ci bind googu mu bind alburaax. Jëmm jaak melokaan bi yéeme na, waaye li gën a yéeme mooy gaaw na gaawaay boo xam ne fu mu teg bëtam tànkam a nga fa. Defe naa ne moyen bu mel noonu ci transport amagul. Fu bëtam tegu rek tànkam a nga fa, moom alburaax. Loolu wone na kàttanu Yàlla ak xereñam ak dooleem ci biir ay mbindeefam. Bokk na ci li tukki bi wone mooy asamaan du ko jóg dugg fa. Asamaan Yàlla da ko wutal ay buntu yoo xam ne bunt bu nekk malaakaa nga fa di ko garde. Soo yegsee da ngay fëgg, ñaan ndigal ba Yàlla jox ndigal malaaka ba mu ubbil la. Du ku jóg ne lay ne cëpp ne dangaa dem ci asamaan. Looloo tax loolu ñuy wax ne àgg nañ ci weer week àgg nañ fii ak fii ak fii, xanaa weer wi nekk foo xam ne da àggul ci biir asamaan si. Waaye bu dee àgg na ci asamaan yi, du fu nit di teg tànk, ndax buntu yi asamaan dañ koy tëj di ko garde. Jinne yi gën a mën a naaw, ñoom Yàlla garde na asamaan si ginnaaw bi mu yónnee yonent bi, garde boo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo wax ne fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasada. Tukki bi wone na ne asamaan si tam, asamaan yi tam non seulement daa am ay bunt, waaye dafa sore. Da ngay jóge ci asamaan bu jëkk dem ci asamaanu ñaareel, dem ci ñetteel, ba muy juróom ñaari asamaan. Ñëw na ci yenn xadis, yonent bi ne diggante asamaan bu nekk ak moroomam doxu 500 at la. 500 at yu lu gaaw di dox ci lay dox, soog a àgg ci jóge ci asamaan dem ci beneen asamaan. Moo tax li ci kaw, mbokk yi, ci ay mbindeef yéeme na yéeme goo xam ne Yàlla rek a ko xam subhanahu wa taala. Looloo tax àjjana yaatu, ndax àjjanaa ngi ci kaw, te ci kaw kenn xamul fu mu yem ku dul rabbu samawati wal ard. Bokk na ci li tukki bi jàngale mooy ne yonent bi avant tukki boobu xamul woon jëmmu yonent yi. Xamoon na ne Yàlla yónni na ay yonent, ñi ko Yàlla wax ay seeni tur ci ñoom it xamoon na ko, waaye ñamu jot a dajeel ci asamaan xamaguleen woon ci seen jëmm. Moo tax asamaan suñu àgg, Jibril la ko naan kii mooy yonent Yàlla diw, mu dem nuyu ko, kooku fay ko, ñu sog a jàll. Bokk na ci li tukki bi làmboo ci ay jàngat mooy yonent yi alayhim salaam xër bi ñu xëroon ci am ay martaba yu kawe ca Yàlla. Gis nga nit ñu baax ñi, Soxorante nekkul seen biir, bañante nekkul seen biir, waaye kenn ku nekk nag da ngay bëgg maqaama bi ngay am ci Yàlla kenn du ko am. Kan moo bañ a nekk première fa Yàlla? Kan moo bañ doon ki Yàlla gën a bëgg ak doon ki gën a jege Yàlla? Loolu moo tax yonent Yàlla Muusa, pour moom kenn dootu ko féete kaw ba bi muy génn àdduna. Ci guddi guddi rañaan bi mu gis ne yonent bi moo ko féete kaw, dafa ñee yonent bi bay jooy. Waaye xër bi yonent yi xër ci seeni xeet, liggéeyaloon na xeetam loo xam ne jàpp na ne xeetam ñooy ëpp ci waa aljanna. Looloo tax keroog it ba mu yëgee ne xeetu yonent bi ñoo nar a ëpp xeetam biir aljanna, dafa ñee yonent bi ci loolu bay jooy. Jooyu ko ngir, jooyul ngir soxore ko, jooyul ngir bañ ko, jooyul ngir bañ dogalu Yàlla, waaye daf koo ñee ba jooy moom alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci li tukki bi wone mooy tolluwaayu sunu maam Ibrahima. Ndax kat dañoo wax ne yonent yi fa seen tolluwaay yem ci asamaan yi noonu lañ gënantee. Kon xadis bii di xadisul Isra wal Mi'raj bokk na ci li borom xam-xam yi wane ne ginnaaw yonent bi, yonent Yàlla Ibrahim moo gën, parce que moo kawe yonent yépp nekk ci asamaan yi juróom-ñaar. Am nañu junju tam ne wéeru googu mu wéeru ci al baytul ma'mur, te mooy kaabay malaaka yi, li ko ko Yàlla terale mooy comme moo tabaxal nit ñi fii kaaba ci suuf, Yàlla terale ko mu wéeru ca kaaba ga nekk ca kaw, muy kaabay malaaka yi. Mbiri Isra wal Mi'raj wone na bari gu malaaka yi bari, ngir boobu néeg boobu di al baytul ma'mur, malaaka yi commencé nañ faa dugg di fa aj bés bu jot 70,000 ci ñoom dugg. Ba ñu commencé kenn xamul kan la ku dul Yàlla, te noonu la ñuy continuer ba bi àddinay tukki. Te ku dugg doo gudd gàtt, ku dem doo demaat, amul aj ajaat. Bokk na ci li tukki bi wone mooy dal bi yonent bi dal ak ay jikkoom yu rafet, rawatina mu wone dëgg jikkoy ku ñuy ganale. Gis nga Yàlla daa tagge yonent bi ci tukki bi ne maa zaagal basaru wa maa taxa. Yonent bi dem na fu kenn demul, àgg fu kenn àggul, Yàlla di ko won ci ay kéemaan lu mu mësul woon kenn. Mu ne waaye ya mu fay xool, bala mu caa xool dara Yàllaa ko naan xool ko, mu xool loolu. Diir ba ko Yàlla mayit pour mu xool ko ko, moom la koy xool. Maanaam du xool luñ ko xoolloowul, te lañ ko xoolloo du ko xool xool bu ëpp xool bañ ko digal. Mbokk yi, bu nit duggee ci kër goo xam ne ya fa nekk da koo yéem, gis nga ni muy wëndee la ay bëtam ci biir kër gi. Am na gan yoo xam ne bu ñu amee ci kër benn minute, 2 minute, la nekk ca kër ga yépp mu bëgg koo xool. Dafa bokk ci tegginu gan mooy day yemale ay bëtam fa mu toog ak fañ ko dalal. Loolu la yonent bi jàngale ci tukki boobu. Yàlla nee na dal na dal boo xam ne maa zaagal basaru wa maa taxa. Xoolul luñ ko xoolloowul mooy maa zaagal basar, wa maa taxa mooy xoolul dara ca yañ ko fa xoolloo xool bu ëpp. Waaw, parce que dañ koo préparé ba muy laata dem. Tukki bi wone na rafet xolu yonent yi alayhimu salaam, ak yéene bi ñu yéene yonent bi, ak yéene bi ñu yéene xeetu yonent bi. Yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla da ko yónni ci nit, ay nit, mu dox ab mission ba mu jeex. Waaye bi ko yonent bi rombee di ñibbisi, mu xam ne day ñëw ci xeetam, nee na kaay ma jox la sëri ca booy yóbbaaleel sa xeet. Boo demee ne leen subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, fu ko nit waxe jëmbatal nañ ko garab ci aljanna. Xanaa foo am garab kay ñu ne yow yaa ko moom, garab googu incha allah di nga mos a toog kerlu ci ronam. Kon yonte Yàlla Ibrahim yoonu àjjana bu gaaw la jox sëri ca xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonte Yàlla Muusa mi yonent bi romb muy jooy. Boo yemoon ci jooy yi rek te jàngatoo ko, nga ne waaw, xanaa dafa soxore yonent bi. Waaye déglu ko moog yonent bi ak xeetu yonent bi. Nee naa leen jooy yi jooyu ñeetaan la ak jooyu kii am na loo xam ne man yaakaaroon naa ko, waaye Yàlla joxuma ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi yonent bi wàcc, mu ne ko lu la sa borom sant? Mu ne ko 50 julli. Bu doon xanaa daa soxore yonent bi, soxore xeetam, da ko naan demal, bàyyi leen ñoo xam. Waaye demul moom alayhi salaam Muusa. Yal na ko Yàlla fay ci xeetu yonent bi, fay yonent Yàlla Ibrahim, fay mboolem yonent yi. Moo ne yonent bi demal nga ñaan Yàlla mu wàññil la, ndax xam na Yàlla xam goo xam ne ci yërmandeem ku ko ñaan mu wàññil la, Yàlla wàññil la. Mu ne ko demal. Yonent bi alayhi salaam itam dégg ndigal. Xam nga nekku fa naan man maa gën kii, dem naa fu mu demul, am naa lu mu amul. Waaye dafa gis ne kii ab doyen la, ab ancien la, moo ko jiitu ci àdduna, moo ko gën a xam nit ñi. Mu ne ko demal. Yonent bi topp ndigal dem ñaan Yàlla, Yàlla wàññil ko. Ñëwaat muy 45 julli, yonent bi ne ko demal. Xoolal juróomi julli yi nga xam ne tëna ñenn ticc def ko rek diis gann ci ku ko Yàlla yombalul. Su doon 10, su doon 15 julli, su doon 20 julli ci bés bi, su doon 30, 40. Yal na Yàlla fay yonent Yàlla Moussa, fay sunu yonent bi. Waaye sant Yàlla bu baax, moom miy buur boo xam ne tam du ne rek rëdd naa ba pare, dogal naa, jeex na, bu ma kenn ñaan nangam nangam, déedéet. Buur la boo xam ne yamhu ma yashaau wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Mu daa di dem, ñu koy wàññil ba muy juróomi julli kot. Yonent bi alayhi salaam ne rusatinaa dem ci Yàlla sama borom di ko ñaan. Xam nga lu ko ci Yàlla tegal? Mooy dogaloon naa ba pare tiyaaba yi ma dogaloon ci 50 julli yi, wàññi naa ko ba muy juróomi julli. Kon physiquement wàññi naa julli yi, waaye ci sama ngëneel tiyaaba yi duma ko wàññi, parce que nag mën naa wàññi samay santaane, waaye duma wàññi sama ngëneel. Kon juróomi julli la, waaye 50 julli, yoolu 50 julli laa ciy fay. Bokk na ci li ñuy jàngate ci tukki bi mooy rëyaayu julli, ndax farata yeneen yépp ñu ngi ko farataale fii ci suuf, waaye julli ñu ngi ko farataale ci asamaan yi juróom-ñaar. Bokk na ci li ñuy jàngate ci tukki bi mooy gën bi yonent bi gën mboolem yonent yi alayhimu salaam, ngir ci kaw Yàlla yéege na ko foo xam ne kenn àggu fa. Ba mu wàccaatee ci suuf it, Yàlla dajaleel ko mboolem yonent yi, mboolem yonent bu Yàlla mos a yónni, Yàlla dajale leen ci Baytul Maqdis, yonent bi jiite leen. Looloo tax ñu koy tudde imaamul mursalin, mooy xaatamu nabiyin, moo ci mujjee ñëw. Nga jàpp ne ku mujjee ñëw yaay gën a tuuti le loo séddu, waaye moo mujjee ñëw, waaye moo ci ëppale la mu séddu moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax jiite bi mu leen jiite won na ne mooy seen imaam ci ngëneel. Tukki bi jàngale na ndimbal gu Yàlla saxoon di ko dimbali yonent bi. Bi ko yéefar yi galgalee, bëgg koo tañc, bëgg koo gagloo, bëgg koo weddi, ba di ko laaj jàkka jooju di Jérusalem, buntu yaag poto yaag nangam nangam, parce que ñoom dem nañ fa, xam nañ ko. Ñu ne nañ vérifier li mu ñu wax, bëgg koo gagloo ci mbir yooyu. Yàlla da koo yëkkatil néeg ba mu jàkkaarloog moom. Luñ ko ci laaj rek mu tontu, ba wax fa loo xam ne ñoom sax seetluwuñ ko, xamuñu ko. Tukki bi jàngale ne, mbokk yi, ne lu nit kawe kawe ak maqaama yoo mën a am ak foo mën a àgg, yow moomu du tax mukk nga génn ci martabak doon ab jaamu Yàlla, doon it mbindeefam. Looloo tax bi Yàllay nettali xew-xew bi dafa ne subhaanallazi asra bi abdihi layla. Xew-xew bi boo koy gis da nga yéemu. Kañ ko jox, bu ko Yàlla dimbaliwul mu gis boppam wala mu yëkkati boppam. Waaye yow mi koy dégg, yéeme na yéeme boo xam ne soo bàyyiwul xel man ngaa yëkkati ya yonent bi ci yenn maqaama yi yu ëpp martabay nit. Yàlla di la wàccee ne la nag tukki bi kawe na, Rëy na, waaye teewul yonent bi kenn ci jaamu Yàlla yi. Keroog ba ko Yàlla teralee loolu, keroog la gën a Yàlla gën a nangul Yàlla ak njaamoom. Moo tax Yàlla ne subhaanallazi asra bi abdihi. Yàlla daal mooy kenn, moo tedd, mooy ki sell, moom mi nga xam ne moo baaxe jaamam ba ab tukki guddi boo xam ne won na ko ci ay kéemaan yu bari, mu tudde ko ab jaamam. Mbokk jullit ñi, ci sunu jeexitalu xutba, mere nañ lool président France bii di Macron ci li mu wax ak ña dessiné ak ñépp jëmale ci yonent bi, ak niñ leen di défendre, ak ni mu waxul ba tey kanamu milliards yi jullit ne baal leen ma, dema juum, ndaxu rëy. Mere nañ ko ci lool ba fu mer yem, mer boo xam ne nag Yàlla rek lañ ko meral subhanahu wa taala. Mer ko it ngir jëmmub sunu yonent fa mu nekk ci sunu xol. Waaye gërëm nañ ko ci nag. Xam nga luñ ko ci gërëmee moom Macron? Mooy moom ci boppam naruñu ko woon a xam, réere woon nañ mooy kan ak ñi mel ni moom, ndax ay naataangoo président mënoon nañoo wax ak moom, waaye dafa wax li mu wax, ñoom baaluwul, mu noppi, ñoom ñu noppi. Kon bañ bi mu bañ yonent bi ak bañ bi ñu bañ lislaam te di ñu ko nëbb, loolu sant Yàlla bañ ko feeñalee ba ñu xam ko ñun jullit ñi. Ndax léeg-léeg nga gis ñuy wax ci tubaab yi ba mel ni dañoo feesal suñuy xol ci bëgg leen, fàtte bañ bi ñu bañ suñu diine ak bañ bi ñu bañ suñu yonent ak xeex bi ñuy xeex. Lii nii ab jàngale bu rëy la ci loolu. Kon gërëm nañ ci Yàlla bu baax, gërëm ko ci moom, ànd ak mere ko ngir xamal nañu mooy kan, xamal nañu mbonam, xamal nañu bañ bi mu bañ yonent bi ak bañ bi ñu bañ diine. Gërëm nañ ko ndax boo dégloo fan yi xutba yi ak ñiy waxtaan ci diine yépp, dañoo ñëwaat ci yonent bi alayhi salaam, di wax ci jikkoom, di wax mooy kan, ci anam boo xam ne lu mel nii soo amul woon kat dañuy continuer ci suñu yeneen sujet rek di traité, waaye taxaat nañ ñu taxaw ak siira yonent bi. Loolu ñu bëgg te mooy ñun ñu woyofal mbiru yonent bi. Kon safaan bala leen Yàlla faye mooy dinañ taxawaat ak yonent bi taxawaay yoo xam day tax ñu gën koo bëgg, gën koo màggal, sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm nañ ko ndax jaamuloo nañu Yàlla, ndax mer nañ ngir li ñu def sunu yonent. Waaye wone na itam ne càggante am na ci xeet wi, waaye ba tey ak ngëm akuk mbaax mu ngi deñ di des ci ñoom, ndax jullit ñépp a ngi ànd di naqarlu seen lii ñu def. Li ma bëgg a wax mooy daa meloon ni ngëmmentu wala ay nelaw xawoon nañoo dab ci yenn côté ci sunu diine, waaye nag xippiwaat nañ xool bu baax. Xew-xew bi wone na ñi doon woote ne diine ñor na leen ak yonent bi ñor na leen. Xew-xew bi feeñal na ci lu bari, ndax gis nañ fi ay kilifa yoo xam ne lu ñu wax ci lislaam ñu génn ci télé yi wax nii nii débat nangam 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 nangam, ba ñu jàpp ne ñoom rek lañ xam ci ñuy wax ci lislaam. Bari na ci ñoo xam ne déggaguma lu ñu wax ci lii, te am na ci ñoo xam ne nag am nañ occasion sax ci gàmmu gi ñu dajale ci ay mbooloo yu bari. Xew-xew bu mel nii am, ñu wax yonent bi lu toll nii ci ay fanu gàmmu, yow nga ne da ngay gàmmul yonent bi ngir danga koo bëgg, nga mën a fanaan ak mbooloo yi ba bët set, waxoo leen lenn lu jëm ci lii. Ndax ñooñu maanaam xew-xew bi feeñalul ñooy ñan? Am na fi ay mbooloo yu fi nekk yoo xam ne lu yëngatu ñu ne dañuy jóg, dañuy défendre ñii, dañuy défendre ñële, wala lii ak lii ak lee. Lii xew na, déggaguñu ci mbooloo yooyu benn mbooloo bu jóg ne nangam nangam nangam. Ndax yonent bi daa bokkul ci mag yi ñuy défendre ñoom? Li ma bëgg a wax mooy loolu ñuy wax rubba darratin naafia. Léeg-léeg dara ñëw Nekk lor bu rëy, waaye boo ko seetloo day amaat ay njariñ yu mu làmbool. Mbokk jullit ñi, nañu gën a bàyyi xel sunu diine, nañu gën a wéetal Yàlla, waaye nañu gën a tënku ci jàngale yonent bi. Moom doo ngay génn àdduna tëdd ci sa bàmmeel ci nit ñu laaj la ko, du keneen. Keneen koo mën a réere ay mbiram du la lor ci sa bàmmeel, waaye buñ la laajee yonent bi xamoo ci moom dara, loola dana la lor ci sa bàmmeel, ndax dina wone ne yow bokkoo ci xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Te faw ñu laaj la ko ci sa bàmmeel, mooy benn nit bu ñuy laaj nit ci bàmmeelam. Kon nañu bàyyi xel ci moom, ci xam ko, topp sunnaam sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma habib ilayna nabiyana Muhammadan wa ahyina ala sunnatih wa amitna ala millatih واحشرنا اللهم في زمرته واسقنا من حوضه واجعلنا من أهل شفاعته يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.